Bala may percer ci loolu, ndax loolu nga wax lu wér la, ndax doom dina am foo xam ne su fa ndeyam tolloo, wax dëgg Yàlla du bëgg ci moom lenn lu dul mu am buum. Mais xoolal le numéro 337 ba 48 ba 46 ba 88 02.
Waaw.
Daf maa woo léegi saaga ma ndey. Barke Borom Tuba, billahi, le 337 ba 48 46 ba 88 02, billahi.
Baal.
Voilà, merci, merci, je vous remercie beaucoup. Mais ma di la xamal ne doom dina toll foo xam ne ba ci way juram du bëgg benn gàkk-gàkk.
Ndeysaan.
Te am na ñoo xam ne fi ñuy toll ci seen way jur ci boppam dootu leen neex pour ñu ne seen way jur mi ngi toog te amul boroom kër. Du leen neex.
Ah, dañuy bëgg seeni
Waaw, soo ni nekk ci buum. Ndax su génnee àddina ban doggali ko ba defar ko ba teg ko rek, li ñuy njëkk a laajte moom mooy ndax am na boroom kër. Loolu na ñuy njëkk a laajte.
Ndeysaan.
Ndaxte génn àdduna beneen affaire la. Ba keroog ba Njuga Kebe génnee àdduna, dafa tase ak ñeneen ñett. Am na ca aw jigéen, am na ca sax koo xam ne maanaam il ne jouissait pas de ses facultés mentales, nga xam ne oto ko feloon. Ñëpp ñu teg leen ci barabu jullikaay boobu. Sëñ Abdou Khadre moom mooy jullee. Bi sëñ Abdou Khadre ñëwee, moo tax nga xam ne dee rek ay dëgg. Lépp ci kaw suuf la sooy dox, te bisu dee day ñëw. Moo tax ku ci nekkul ci buum na nga jéem a fagaru, xool bu baax fi nga xam ne foofu ngay dëgg sab tànk. Ndax ba mu ñëwee moom sëñ Abdou Khadre dafa taxaw daal ne ana kan moo ci Njuga Kebe ci ñiy tëdd? Est-ce que xam nga fa may waxee? Ku toll ne Njuga Kebe ak ni ko sunu borom defoon ak ni mu meloon, daje ak ay néew yoo xam ne ban leen tëralee ba sëñ Abdou Khadre ñëwee dafa taxaw daal ne ana kan moo ci Njuga Kebe.
Kenn xàmmeewul, kenn xamul kenn.
Mu leer na suñ leen defaree ba teg rek kenn xàmmeetul kenn.
Kenn dootul xàmmee kenn, wallaay wallaay ndeysaan.
Xam nga fa may waxee? Kenn dootul xàmmee kenn. Te bis boobu dafay ñëw.
Loo am am daraja, loo am am.
Loo am am daraja ak noo mën a mel ak foo mën a toll. Kon su fekkente ne kii dafa génn àdduna bàyyi fi ak njaboot, nga ëlbatiku war a taxaw, war a protéger njaboot gi. Ci loolu laa nekkoon de Prospère ne man nanguwuma koo xam ne dafay ñëw maanaam pour saax-saaxe wala saccager alal ji. Fa ma ko waxee daaneelu ma, daal di am soxna su ñëw rek daal di dugg, daal ne man mii sama baay tax na fàttaliku nu baay, sama baay jiitle tax na fàttaliku nu baay.
Loolu fi
Mais Sophie bul fàtte, muskalaf mi day bëgg way juróom am borom kër ba keroog muy génn àdduna, donte konte mu dem bay raam, na am borom kër, na nekk ci buum, na nekk ci buum. Moo tax ñu ci bari di ko deewoo ak di ko profito, di bëgg soxna si bala moo génn àdduna mu yóbbaale ak buum.
Ko lijjanti.
Ah, amaana koo xam ne su ñëwee, comme ni ko Sophie Gueye waxee, dafa dugg ci kër gi rek, kër gi bouleversé, xeexam doom ñi. Sunu sañoon sax kacca gën di mag, di gën a xool, di gën a gis, di gën a am lu muy bañ, sunu sañoon mu génn kër gi.
Mu génn.
Day am, waaw, sunu sañoon, ndax day gêné, day gêné, il gêne. Du nu bëgg mu toog ci wetu soxna si, ndax lu nu def soxna si rek moom mu gis ko. Léeg-léeg du nu bëgg góor gi sol kilot romb baagante romb leen, te ñoom seen baay daawul sol kilot. Nu xool mère bi xam ne soppeeku na, ndax am na ay jamono yoo xam ne à l'époque mère bi musta diwu, musta puudaru, musta kereemu, daawul takk ay fer, daawul taal ay cuuraay.
daaw takki fer, daaw takki fer.
Mu jekki-jekki dugg ci lool, du neex doom ya,
Dëgg la, mënta ñàkk.
du neex doom ya, déedéet, du leen neex fenn ak benn bor.
Waaw.
Te fekk moom bonheur la ko jëlee xëy na, ndax màggatul te nee du màggat, waaye am na yooyu daal mën naa ñàkk ci kaw soo yoree ay mbañi rus, mën naa ñàkk lool ci kaw soo yoree ay mbañi rus, mën naa ñàkk.
Loolu
Moo tax nit ki soo jëlee soxna jël ko ci aw jëlin, bala nga koy jël aussi na nga xam ni nga koy jëlee ak fa nga koy jëlee ak soo ko jëlee lan moo la war. Su dee da ngeen a wéet yéen a xam, waaye fii ak mbañ gàcce yaa ngi fi, mbañ rus yaa ngi fi, na nga xam nooy vivre ak moom.
yaa tax ah fekk si nañ ki kay, fekk si
Ah, kon kay père fekk si nañ ko.
Dafa ndànk, dafa ndànk, non, dafa ndànk.
nañ, fekk si nañ. Ah, wàcc daal daaroo ci gën a gaaw.
Waaw, mais duñ déglu, duñ déglu, non, non, continuer ndax du ngeen déglu.
Ah
Man fekk siw ma leen, mais du ngeen déglu. Damay bañ ñu woowaat ma kii, waaw, damay bañ le 300 kii le 337 48 46 88 02 woowaat ma di ma saaga ndey.
non, saaga bi, saaga bi kii c'est un orphelin déchu, c'est un orphelin, c'est un orphelin déchu.
Waaye moom Billahi wallahi, dina changer numéro bii de.
Waaw,
Kenn du saaga.
Kii maa ko ëpp ay fans. Kii dina changer numéro bi, barke Borom Tuba.
628 88 628 28 28.
Kii dina changer numéro bi.
Salaamaaleykum.
Waaw, 337.
Allo.
Ba 484 68 ba 80 02.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla, maa ngi gis-gis de.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, yaa ngi en direct sur Sen TV.
Waaw kay, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla barkeel seen liggéey.
Jërëjëf, kontaan
Ñu ngi nuyu ñi toog foofu ñëpp ci plateau Maa ngi doon suivre seen émission depuis bi passé, mais ci internet bi laa ko suivre ba tey nag laa soog am occasion suivre ko en direct.
Ñu ngi lay
Moo am yu bari yu ngeen ci wax, mais ngeen baal ma. Yaakaar naa daal li nga xam ne lii moom la ñu war a éviter mooy di généraliser, parce que généraliser bu ñu ko defee rek juum. Nga xam ne lii moom la ñuy ñaawlu ci sëy ak veuve. Moom la ñuy.